Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn commentaire bu may tontu. Benn waay, def naa murit la, mi ngi ñëw sama privé. En tout cas bu nekkul murit dina nekk tijaan. Mi ngi ñëw sama privé, comme léegi dama tëj commentaire yi, mu ñëw envoyé message foofu noonu ne ma man maa wax ne Yàlla dafa wax ne binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Mooy sama vidéo yi passé. Nee na léegi kon suñu lekk yeeg naan yeeg sol yére yeeg yeneen mbir yi nga xamante nañ koy def nag, te dama wax ne Yàlla daf ñoo bind pour ñu jaamu ko. Léegi loolu naka laa koy layalee? Après mu teg ci mu ne nañu dem xami Yàlla. Nee na ma dem xami Yàlla moo gën. Mu tegaat ci sax wax ju ñaaw, waaye dama koy tontu rek. Mbokk yi, lii nii vraiment laaj bu ruslu la. Maa xamul jullit naka lay sàggane ba di laaj façon laaj yi nii. Waaye nag laa xarwa nekkul loo xamante ni tamit lu yéeme, ndax nitu tarixa moom nii dong la, xamuñu seen diine. Li Yàlla di wax naan yaalamuuna zahiratan min alxayaati dunia wa hum anil axirati hum gaafiluun. Yàlla nee na seen mbiru àdduna moom li leen ci yitteel xam nañ ko de, waaye nag mbiru àllaaxira dañ cee sàggan. Mi ngoog soo demee mi ngi dem di xam yeneen mbir yoo xamante ne amalu ko njariñ, bàyyi fi mbiru diine. Loolu naka lañ koy déggee mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Yàlla mu ne binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Léegi nit ki su fekkoon ne dafay nekk di jaamu Yàlla te fekk amul lu mu lekk, amul lu mu naan, amul lu mu sol, amul soxna, ni kon est-ce que dina mën a taxaw ci li nga xamante ni moom moo tax ñu indi ko fi, muy jaamu Yàlla? Lan la olof di wax? Saako bu deful dara du taxaw. Kon lekk bi ngay lekk, sol yére bi ngay sol yére, naan bi ngay naan, li la fi Yàlla defal lépp ci kaw suuf, loolu pour lan la? Pour nga mën a taxaw ci li mu la sant, mooy nga jaamu ko. Léegi nag yooyu noonu am na noo koy defee sax day nekk jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen bu joxee soxnaam dépense, loolu sarax la, Yàlla da koy bindal yool. Nekka noonu tamit nit ki lekk ba muy lekk wala naan ba muy naan wala mbiru aada ya muy def, su ci jubloo pour dëgërlaay, pour mën a taxaw ci jaamu Yàlla, su booba Yàlla da ko ci bindal tiyaaba su ko ci yéene. Comme yaa ngi lekk di yéene ne, exemple koo xamante day xëdd di yéene ne man kat dama war a woor suba te dama bëgg am kàttan, su booba Yàlla da koy bindal ci xëdd ba muy xëdd noonu tiyaaba. Naka noonu añ ba ngay añ pour suur, pour mën a taxaw jaamu Yàlla, moo xam da ngay xare wala da ngay julli wala looy def ci jaamu Yàlla, su booba Yàlla dana ci bindal tiyaaba. Kon mbir yi noonu la. Suñu jubluwaay ci kaw suuf mooy jaamu Yàlla, waaye lan moo tax ñu mën a taxaw ci loolu? Moom mooy besoin yi nga xamante ni doomu aadama daf koy am, soxla yi nga xamante ni doomu aadama daf koy am, mu mën koo faj. Mi ngoog def naa doy na, barakallahu fikum. Yeneen beneen bi nga wax nag ci ne nañ dem xami Yàlla, la plupart ñiy wax ne nañ dem xami Yàlla, yow koo xamante ni Yàlla lim la wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yow xamoo sax na lañ koy déggee, xamoo définition bi, ah xamoo lu ci aju, nga ne nañ dem xami Yàlla. Kon yow fan ngay xamee Yàlla? Nooy xamee Yàlla? Te la plupart ñu koy wax mooy ñi nga xamante ni julli day jot duñu julli, nekk ci mooy Yàlla. Boo leen gisee ña ngay rasta seen bopp bi, boo leen gisee dara ci lislaam doo ko gis ci ñoom.
Considéré wuñu Yàlla, considéré wuñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan xam Yàlla. Ni Yàlla boo ko xamee da nga koy ragal, da ngay taxaw ci ndigal li, bàyyi tere yi. Waaye xam Yàlla boo xamante ni da ngay màbbal julli, woor, azaka, dem Màkka, joxe azaka ak yi ci aju. Bàyyi leen seen caaxaan yi.